Innde joom wuro e délégation mum, hono monsieur le maire Bocar Hamady Sy, ene arde délégation mum, eɓe nganndi kam, eɓe nganndi sunaare nde e mette nde koko ɓooyi, ene doga e ɓernde. Hay gooto yejjitaani hono oɗo tana ɓennuɗo e namo. Kono noon en njetti Allah noon, ɓaade délégation joom wuro o ari ene wonde monsieur le maire. Temps o ne faayi, ɓe nganndi ɓe njiɗi wooda ko kaalno ngati ɓe ngannda so tawi oɗon mbaawi fadde bottaari ndi haa salli fana o juule. Yimɓe ene keewi haajuuji. So tawi joom wuro aan e monsieur le maire, en nganndi eɗen mbaawi ñaldude ɗo henna e oɗo bâche, ko ɗum woni ko yiɗaa, kono noon en anndaa jooni caɗeele ɗe tawuji ene paaɗi. Jooni noon mbimi ndokku on konngol wooda ko kaalɗon heen onon ne kadi, laata oɗon mbawi noon njehon. Eeyi, ne donc so ronkaama noon ɓe njiɗnoo ko woɗɗaade mon ɗo henna. Eeyi, ko dañaa heen fof ne kadi ko ɗum woni ko yiɗaa heen. Ɗum noon min mbima joom wuro aan e délégation ma. Ak sant aussi suñu sëriñ yi. Bés bi ñu nekk tey, bés boo xamante ne bésu nakar la woon. Nakar bi tamit ñun ñëpp ñoo ko bokk. Jolof bi nekk ci biir Gaabu ak biti Gaabu yëpp, ak diwaan bi yëpp, commune Gaabu yëpp, yëpp fu wolof mënta nekk. Ndaxte tey boo xoolee foo dem fekk fa olof. Waxantuma nag suñu commune bi nga xamante ne fii lañ toog, mooy commune Gaabu. O wi deƴo sëriñ bi nee na, Serigne Diaw dëjam nakari nit ñi ñëpp. Jullit mën na ne ndogalu Yàlla la, waaye nakar bi daf fay des. Te ñun ak yéen ñoo bokk nakar bi, ndax ñu ngi dëkk ak yéen dëkkandoo bu neex, bu rafet. Koddigal boo xamante ne aussi te lu am teraanga la. Dëkkuwaay bu am diine tamit. Ndaxte tey mu ngi mel ni ñu ak yéen ay mbokk lañu, dugg na. Ndaxte moom chef de village bii di wax fii, moom doomam bu jigéen mu ngi sëyi Tuuba. Mu ku mu bokkal papam benn pap. Monsieur le maire tamit doomam mu ngi sëyi foofu Tuuba. Kon nag xam ngeen ne deret bi doon na benn. Te ñu ngi kontaan seen bu baax. Ndaxte ba depuis ba ngeen duggee fii ba tey fi ñu nekk, jàmm ji ñoo ko bokk, nakar bi tamit ñoo koy bokk. Loolu nag Yàlla moo ko def. Ñu ngi ciy kontaan lool, di ñaan Yàlla mu gën a yàgg. Mu ñun mënu leen wax dara ci lu ñaaw. Moom de wax bu ñaaw musul jóge si yéen ñëw si moom. Kenn musul ñëw si yéen di naan ci moom di naan kii def na lii wala def na lee. Kon loolu nag ñu ngi sant Yàlla. Loo gis ci àdduna nag ndogal la. Loo gis aussi wërsëg la. Moom tamit loolu lii wërsëgam la. Ndaxte dëkk bi le 15 bii di ñëw suba, incha Allah, bu ñu Yàlla mayee fekkee, boobu mooy tax mu nekk 50 ans muy jiite Gaabu. Yàlla na dogal Sebbe, Saraxule yi, Bambara yi, Haalpulaar yi, kon dëkkandoo, dëkkuwaay bu rafet moo nekk seen diggante. Dëkk jubóo bu rafet moo nekk seen diggante. Yàlla def na ñu ñëpp doon nañ benn deret. Ndaxte koñ boo mënta dem nga fekk fa Saraxule wala nga fekk fa Bambara wala nga fekk fa Pël. Yéen tamit Yàlla indi na leen, boole leen ci famille am, mu boole ci yoon amit ci li nga xamante ne mooy mbaax bi. Dañuy ñaan Yàlla, moom Serigne Diaw bi dem, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko aljanna. Lu mu bàyyi ci ginnaaw tamit, xale yi, Yàlla na Yàlla dundal, mu def ci ñoom barke. Lépp lu mu mënoon bàyyi ci ginnaaw, Yàlla na ci Yàlla def barke, may leen dund ak wér. Kontaan nañ ci yéen trop. Ko kanko e moom ak monsieur le maire ak délégation am. Ya ngeen xam ne de bés bi ñu nekk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla na nangu ñaan yi. Lépp lu fi mun ñaan, Yàlla ko Yàlla nangul. Yaa barke Yàlla. Dañoo kontaan si yéen. Ñu leen di naan tamit bismillah. Ay gan tamit yi nga xamante ne jógee fu nekk ñëw fii, ñu ngi leen di dalal jàmm fii.
Ñun ñëpp ñoo bokk naqar bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yàlla nangu ñaan yi tamit. Lépp luñ ci mënta ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Yàlla na leen Yàlla bàyyi si li nga xamante ne dox mu jàmm ngeen di dox seen diggante. Mu leen di wax tamit, am na wërsëg. Képp ku fi ñëw, ku mel ni fonctionnaire, ñu affecté ko fii.
Jam, jam tan woni hakkunde.
Jàmm rek moo nekk seen diggante ak ñoom. Dañu koo teral, dañ koo jox teraanga. Mooy ñi nekk pharmacie, ñi nekk poste, ñi nekk école yi, ñëpp dañ koo jox teraanga. Ñoom ñëpp mu leen ñaanal jàmm. Bisimilla mooɗon. Salli ala Muhammad. Merci. O wi so tawi koɗo are wuro yaajinaama. O wi ko joom wuro en ɓen ndokki mo ɗum.
Kon ko bon baax ci moom la tàmbalee.
O wi noon yo joom wuro faam moƴƴere nde ko kanko e makko fuɗɗi.
Tam ci la yem.
O wi te kadi ko ɗo ma haaɗi.
Ndax bu fekkoon ne bi ne yaataluñ woon.
Ndax so tawi joom wuro nde naati wuro ngo a yaajinaani ɓe.
Kon tey jii lii du am.
Hannde ne ɓe keɓata ɗum ɗo.
Ki nga xam ne nag moo génn ci sun biir.
O wi mo ngannduɗaa noon ko woni jaltuɗo e nder men o.
Kooku nag day gaynde ci sun biir.
On ko mbaroodi mawndi wonnoo e nder maɓɓe.
Ndax tey jii wolof yi bu ñu suudee woo nekk benn ci Gaabu.
Ngati hannde so a yii jolfuɓe ɓe mbaɗi ngoni gootum ɗo e nder Gaabu.
Sëriñ tey moom moo tax loolu am.
Ko Sëriñ woni sababu o.
Man fii la ma fekk.
O wi kanko Sëriñ ɗo tawi mo.
Waaye lim ci def.
O wi kono o anndi ko waɗi heen ko.
Bari na ñoo xam fekk na leen fi nekk wolof yi fiy Gaabu te defuñu.
Heewɓe men ɗo enen tawi mo ɗo enen tigi ɓe mbaɗaani ko o waɗi ko enen.
Da daan jël motoom.
O wi Sëriñ huɓɓanno moto mum.
Dugg ci àll bi.
Naata e ladde he.
Dëkk bu olof ne.
Kala wuro ɗo jolfo woni.
Ne leen ñëw leen ñu nekk benn.
O wi ngare ngonen gootum.
Kon daayira bi tey.
O wi ɗum noon nde ɗo daayira hannde.
Buñ toogee tey di ko wax.
So en njooɗiima hannde eɗen kaala.
Moom mooy premier.
Kanko woni hoore.
Sëriñ nag ni mu demee.
O wi Sëriñ noon no yaari ni.
Sant Yàlla dañ Ndax mën nañoo continuer jihaadu ci.
Ko yettoore Allah. Ngati eɗen mbaawi continuer jihaadu e duwanaade mo.
Jihaadu nag en général nii lay def.
O wi jihaadu en général ko nii yaarata.
Ndax ci kaw lim nekkoon.
O wi ngati dow ko wonnoo e dow mum ko.
Jaamu Yàlla.
Rewde Allah.
Foo ko gis mi nga kurus.
To njiiɗaa fof mo jogii kurus makko.
Foo ko gis mi nga téere.
To njiiɗaa fof kadi jogii deftere makko.
Foo ko gis mi ngi ñaan Yàlla.
To njiiɗaa fof kadi ko ñaago Allah.
Te yàqalu ko liggéeyam.
Te ɗum ne kadi bonanaani mo liggey makko.
Lépp luy yàqu.
O wi kala ko boni en.
Bu ko déggee.
So o nani.
Day jël tànkam.
O wi moto makko, o ƴetta moto makko o yaha.
Dem bu dee fu mu mën di doon nag ci commune bi.
Kala to waawi wonde nder commune Sëriñ ko moto mum yaha.
Dana dem ba foofu.
Yaha toon.
Loolu moo ko may chance.
O wi noon ɗum ɗon rokki mo chance.
Ba département Bakel.
Haa département Bakel fof.
Que am nañ benn coalition boo, am na benn daayira boo xam ne.
Aɓe njogii toon daayira mo nganndanɗaa.
Moom mi ngi ci biir daayira bi.
Kanko omo e nder daayira he, te ko membre e nder daayira he.
Loolu liggéey moo tax mu
O wi ɗum ɗon noon ko liggey rokki mo ɗum.
Doon nag nit ki.
O wi ɗum ɗon noon neɗɗo.
Fi nga mën a ne ci àdduna.
To mbaawɗaa wonde e aduna fof.
Na nga jaamu Yàlla.
Ya rew Allah.
Boole ko ak liggéey.
Ndenndina heen aɗa liggoo.
Boo ko defee doo ko rëcc.
Sa waɗi noon a limsitta.
Waaye sëriñ.
O wi kono sëriñ.
Buñ doon waxam biram.
So tawii ɓe mbii ne kaala haala makko.
Tey ba suba du jeex.
Ɗo haa janngo gasata.
Mais nag xam naa ne.
Kono noon omo anndi.
Kenn du def lu baax di ko
Hay gooto watta ko moƴƴi ene limsita ɗum.
Maanaam naa yàqin ci mat sëkk.
O wi o kanko ne waɗi ko ngannduɗaa wonde ko haa timmi haa woni goonga.
Ma nga Loolu nag Yàllaa ko.
No omo aljanna. O wi ɗum noon ko Allah waɗi ɗum.
Joom wuro.
Joom wuro.
Yow liñ lay wax.
O wi aan ɓe mbiyata ma.
Wax dëgg Yàlla sant la rek lañ.
Aan hannde ɓe wawi tan ko jaarde Allah ne yettuma joom wuro.
Ndax borom dëkk boo ko santee.
Ngati joom wuro so a yetti ɗum.
Sant nga dëkk bi yëpp.
A yetti wuro ngo fof.
Ndax borom dëkk boo ca dem bu dëkk ba borom dëkk ba bu jubut.
O wi so tawi joom wuro feewaani.
Bés bu sa coow la.
Subaka Allah fof de fina ko ɗum e haaleji.
Mais de Gaabu alhamdulilah.
O wi kono Gaabu ɗo noon alhamdulillahi rabbil alamin.
Moo fi toogee ba léegi.
Ko o jooɗi ɗo ko haa jooni.
Jàmm rek moo fi.
Ko jamma tan o yii ɗo henna.
Jàmm boobu Yàlla na gën a yokk.
O wi jàmm o kadi Yàlla juutnu jàmm o.
Olof yi nga xam ne nekk nañ fii.
O wi jolfuɓe nganndanɗaa kadi ngoni ɗo.
Tànk yi Serigne Diaw jaaroon.
O wi koyɗe ɗe Serigne Diaw rewnoo ɗe.
Nañu continuer boobu.
Yo ɓe ƴeew jaggude ngol laawol.
Buñ ko defee.
So ɓe mbaɗi ɗum.
Duñ ko rëcc.
Ɓe nimsitta.
Man maa ngi ci biir.
Kanko wona nder.
Ñëpp a ngi ci biir.
Goɗɗo e goɗɗo nana e nder he.
Nag ñu ngi leen di sant bu baax.
O wi noon aɗa yetta Allah, Oɗon njaare.
Di leen di gërëm. Na ngeen xam ne.
Ngannde de.
Ba léegi de.
Haa hannde.
Dund de ñu ngi ci.
Eyi, nguurndam ne ñu ngi heen.
Wolof yi nag naqari wuñoo dëkkal.
Jolfuɓe de ɗum mettaani hoddude.
Ndax ajjuma bu jot.
Ngati aljuma jotɗo fof.
Danañ daje fii.
Ɓe pottan ɗo.
Wàcce kaamil Alxuraan.
Ɓe jippina kaamil Alxuraan.
Jàng xasaay Sëriñ Tuuba.
Ɓe jannga xasaay Sëriñ Tuuba.
Ku ko mënul nga wirdu.
Kala mo waawaa ɗum wirda.
Ñu ñaan Yàlla.
Ñaagoɗen e Allah.
Ajjuma bu jot la.
Aljuma ɗum ko aljuma fof.
Loolu nag boo mënoo ko di def.
O ɗum noon a waawaa waɗde ɗum.
Pare sa xol di tilim.
Aɗa waɗa ɗum ɓernde ma ne ɓawla, ɗum waawaa wonde. Ɗum waawaa wonde.
Koo gis ñu ne la xolam dafa tilim.
Kala mo mbiɗa mbima ɓernde ma ne ɓawli.
Da dul jaamu Yàlla.
On woni ko rewaani Allah.
Wolof yi nag gàcce ngalaama.
O wi jolfuɓe noon
Laaw la ma cat rek.
O lawama cat o wi.
Mais borom dëkk bi.
O wi kono joom wuro.
Ba léegi ñu ngi ci ginnaaw Yàlla, ñu ngi sa ginnaaw.
Caggal Allah, aɓe caggal Allah, Allah caggal maɗa.
Jërëjëf.
O wi jërë ngeen jëf.
Ki nga xam ne moo fi toogal administratif bi, monsieur le maire.
O wi jooɗiiɗo en administration woni monsieur le maire.
Moom itam jërëjëf.
Kanko ne kadi Allah jaaraama, o jaaraama.
Ndax mësuñoo dégg dara.
Ngati meeɗa nande huunde.
Loo xam ne mas na koo wax.
Ko meeɗi haalde.
Te jaaduwul.
Taw wonaa laawol.
Te itam am na luñ ko bàkkee.
Kono kadi holko yimɓe piiri becce monsieur le maire.
Nee na nit ñëpp égalité.
O wi kanko fof fote makko, yimɓe fof ko égalité makko.
Ku ñëw ci moom.
Kala garɗo e makko.
Yàlla doo dénk na ko day lay àtte.
Ɓaade Allah joɗɗinimo kadi koko seernata.
Mais muy pël, muy wolof, muy naar.
O wi woni pullo en, bambara en, ceddo en, jolof en, fof fote monsieur le maire.
Ku am dëgg mu ne la yaa am dëgg.
O wi kala gonɗo e goonga, monsieur le maire ko an jeyi goonga.
Loolu nag yombut de.
O wi ɗum noon weeɓaani de.
Kon nag moom itam jërëjëf.
O wi kanko ne kadi aɓe jaarama Onon fof On jaaraama, assalamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di sant yëpp, di leen gërëm. di sant waa Gambie yëpp.
Mu ne ñi nekkoon ci ginnaaw yëpp.
Kam fof calmini, njuuli.
Mu ne ñëpp ñoom ñëpp mu nuyoo ak ñoom, ñu wax ak ñoom daal.
Deuxième o.
Mu ne ñaareel bi.
Kam Serigne tawmomi toon.
Mu ne fekkaat na Serigne Diaw it Touba.
Min jeeyi jumaa ɗo kadi.
Mu ne mu delluwaat ci jumaa ji. Mu julliwaat.
Kala ɗo daneejo.
Mu jël benn taxi bu weex.
O luwi 4000.
Mu ne 4000 la lay woon taxi bi suur boobu.
Ceerno gonɗo e Touba.
Mu ne sëriñ boo xam ne nekk na biir Touba.
Gonɗo heen, liggiiɗo heen.
Mu nga xam ne bi nit koo xam ne ku ràññiku la.
O holli kam min Moussa.
Mu ne yóbbu na ko ba fa foofu gisante ak ñoom.
Yiɗde kay jota ɗo.
Mu ne wax dëgg Yàlla kay mbëggeel kay mënut a passé lii.
Sabu ene wayno o holli ko min ɓeydo.
Mu ne mel na daf ko wan ne ko léegi kay moom war nañu yokk.
Alhamdulillah.
Mu ne jërëjëf, sant Yàlla.
Gila ɗum haala.
Mu ne depuis affaire bi ñu wax ko ak léegi.
Wonano ko aljuma e faari.
Mu ne bul woon aljuma.
Enen jari min ngal ɗum.
Mu ne bon bu toon ak aljuma nga xam bis bi ñu ko def muy aljuma bu toon ak mooma dina fii la yedd ba ngoon.
O yeehi barsa kono min ngoni.
Mu ne wax dëgg Yàlla dem na tey jii de àllaaxira waaye ñoom ba léegi la ñoo nekk.
Onon waɗoɓe ɗum kadi.
Mu ne ñun ñi nga xam ne ñoo taxaw lii.
Yo Allah yoɓ.
Mu ne Yàlla nañu Yàlla fay.
Enen fof kadi, enen fof ken
Mu ne ñun ñëpp nag nañ jàpp nañu itam ay taalibe lañ.
Murid.
Mu ne murid.
Tijaan.
Tijaan.
Laayeen.
Laayeen. Xaadir.
Enen fof yen nan aljana.
Ñun ñëpp Yàlla nañ dugg aljana.
Enen fof ɗum yiɗi.
Mu ne ñun ñëpp aljana danañ bëgg, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Ɗum wallata ko golle jarɗe Allah ɗi nder jeyngol en naata aljana.
Mu ne ñun ñëpp itam nag liggéey bu ñu yóbbu aljana lañ bëgg, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal.
Gooto fof ceerno mum ɗum walla.
Mu ne kenn ku nekk itam ab sëriñam moom da lay digal rek defal nangam.
Enen huunde ko wootere.
Mu ne ndeke bon mbir mi yëpp benn la.
Yo Allah yoɓ on.
Mu ne Yàlla nañu Yàlla fay.
Kanko waɗanaɗo kadi yo Allah jaabo.
Mu ne ki nga xam ne moom lañ ko defee Yàlla ko Yàlla fay.
Yo Allah wuur feere.
Mu ne Yàlla nañu Yàlla suturaal taxawuñu.
Ɗo wonde maɗa.
Mu ne fii la nekk ak yéen.
Wonɓe ɗo ɓe kadi alhamdulillahi taala.
Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen nekk fi tam alhamdulilah rabbil alamin.
Fof min waɗa e duwa.
Mu ne yéen ñëpp de wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal bu baax.
Fof yo Allah hokku timmode moƴƴere.
Kenn ku nekk itam li nga bëgg yaa ko xam sa xol, bu dul mooy Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal.
Ko jaadu.
Mu ne Yàlla ñu Yàlla jox wërsëg bu yaatu.
Allah hokka battane moƴƴe.
Mu ne Yàlla ñu Yàlla mooy mujj gu rafet.
Kanko Serigne.
Mu ne sëriñ.
Ko jokkowo enɗam.
Mu ne nit la koo xam ne day boo jokk mbokk de.
Ko bawɗo daaragal mo aduna.
Mu ne seetu la ci biir àdduna.
Ko bawɗo funti.
Mu ne nit la koo xam ne ku mën négociation la.
Waawi yaade mum.
Mu ne amul nit ku mënta àndal ci kaw suuf.
Wona huunde weeɓde.
Bon ma loolu de yombul de.
O woni ɗo hawji, hawji.
Mu ne nekk na fi bay dem tey.
Wonno ko yahay ko.
Mu ne parce que li mu doon ci kaw li mu doon dem.
Neɗɗo fof ene ɗamini ɗum.
Mu ne nit kenn ku ne bëggoon nga lu mel noonu.
Heddi tan ko ɓiya ko tan Allah yawno.
Ba mu ne xanaa di wax ñaan rek, da ngay ñaan ne Yàlla na yeex.
Kono maayde ko laawol.
Mu ne wax dëgg mais dee moom wax dëgg ci yoon wi la rek.
Alaa fof ma waawde o taas.
Mu ne amul kenn koo xam ne bi ne sëriñ dana ne am na taas ci moom.
Gooto fof ne yiɗi ɗum sabu Allah.
Mu ne ñëpp bëgg nañ ko ngir Yàlla tax, ngir jikkoom ju rafet.
Yo Allah ɓuuɓan mo ko.
Mu ne Yàlla na ko Yàlla xaare aljana ja gën a kawe.
Yo Allah waɗan aljana.
Yàlla na ko Yàlla yóbbu aljana firdaws.
Kadi arɓe ɓe e jooɗiiɓe fof yo Allah yoɓ.
Mu ne ñun ñëpp ñi nga xam ne ñuy toog fii di ko ñaanal itam Yàlla na yeex, waaye Yàlla ñu ko Yàlla nangul li ñu ñaan.
Sino wonaa ko aljuma tan en fof woni ɗo
Mu ne wax dëgg Yàlla àjjuma dafa xaw a xat rek, waaye bu dul loola de fii la yendu ba ngoon.
Aljuma kadi ne faadi.
Mu ne àjjuma dafa xaw a xat.
Eyyi, minen kadi ardi
Mu ne comme Yàlla dogal na moom mooy ilimaan.
Kadi min mbaawa wonde ɗo tan aljuma.
Mu ne wax dëgg Yàlla àjjuma moom bis la boo xam ne ñoom ñoo ko war a taxawu.
Sino wonaa aljuma.
Bu doon ak àjjuma.
Enen fof ñallitta ɗo.
Mu ne boobaa de fii lañu yendu ba ngoon.
Haa jooni.
Ba ngoon ñu soog a dem.
Sabu min.
Mu ne ndax moom.
Min ko gollidimi ko.
Mu ne li ko liggéeyal.
Ko min gollondiri ko.
Li ñu liggéey moom moom.
Allah tan waawi yoɓde.
Yàlla rek moo ko mën a fay de.
Allah tan waawi Min hami ko yamma kala ɗum wata ɗo.
Yàlla rek moo ko mën a fay.
Mu ne ba nga koy fekki ne moom de ba lim ko ñaanal ko rek ak Yàlla yërëm ko yeexe ko. Mu ne Yàlla ko Yàlla yërëm te yeexe ñu xaar ko aljana. Jërëjëf, kàddu yi rafet na, jërëjëf Boli.
Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki daayira Miftaahu Saada bu Tuuba Gaabu, noo ngi nuyu bu baax. Yàlla dafa dogal nag taxaw fi ñaari tànk. Tànk bu njëkk bi mooy Ahibaahil Xadim bu section bu Tamba, ëmbaale sous section bu Bakel. Ñoom ñëpp ñu teewal leen fi, te it seen jëwriñ Baay Maxtaar Sëy teewoon fi. Bi mu fi teeweet, Yàlla dogal xañ na ak jagadeem tax toogaay bu metti bi mënu ko, ko joxoon nu kàddoom. Beneen bi mooy fédération Xidmatul Xadim. Ahibaahil Xadim bii ma waxoon léegi, Sëriñ Mbàkke Jaw moo doon jëwriñi sous section bi. Fédération Xidmatul Xadim bii may wax, Sëriñ Mbàkke Jaw moo doonoon secrétaire bi. Kon ñaari tànk yooyu bu ci ne ndaw jëwriñ moo nu yabal. Bii ñu ngi fi teewal Baye Maxtaar Sëy ak Baye Balla Thiam ak mboolem section bi ñëpp. Fédération bi ñu ngi fi teewal mboolem fédération Xidmatul Xadim ci ëmb ñaari régions yi muy Tamba ak Matam. Kaddu yi Baye Maxtaar Sëy joxe woon nag dane woon ñu santal ko waa Gaabu, ndax lii ngeen def moom ngeen ko defal. Ndax nee na sëñ Mbàkke Jaw da doon benn bànqaas ci moom boo xam ne keroog ba mu fàqee yëg na ne fàq na. Moom ci boppam nee na keroog bi mu fàqee yëg na ne fàq na ci jàpp gu mu ko doon jàppale ci liggéey bi. Nee na it jëmm la woon joo xam ne sëñ bi rek ko ñor. Kon nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. Nee na bu ko mënoon moo fi nekk ak yéen ba ngeen ñaan mu jël kàddu wax lim xam ci sëñ Mbàkke Jaw. Waaye nee na daal mi ngi sant waa Gaabu gépp, di sant mboolem koo xam ne jàpp nga ci bis bi. Nee na daa mel ne moom ngeen ko defal. Nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. Fédération Xidmatul Xadim bi nag, Sëriñ Mbàkke Jaw da cee yoroon ab poste ba fu nu dajee danañ ko fàttaliku ñaanal ko ci turu Sëriñ Basiiru Géey. Lu jiitu loolu ñu wax ci turu Sëriñ Moodu Mbàkke. Sëñ Moodu Mbàkke woo nañu ci yoor yoor fii ci baas bi. Bin génnee rajo yi ba wuyu ko mu ne yéen a ngi ci bis bi, ma ne ko waaw. Mu ne bi ci suba bi ma jullee fajar dafa dox ak tànkam nee na ba ca jumaa ja. Nee na mu siyaare barab yi yëpp ba àgg ci barabu sëñ Modou Moustapha, taxaw fa ñaanal sëñ Mbàkke Jaw. Moom sëñ Modou Mbàkke nee na bi mu àggee ci barabu sëñ Modou Moustapha, kam fa njëkk a ñaanal mooy sëñ Mbàkke Jaw. Nee na bi mu génnee demaat ci barabu sëñ Tuubaa bi, lam fa ñaan mooy bisub xasiida boobu ngeen dëgmal, Yàlla ngeen ci am ndam. Kon ñaar yooyu nee na mooy yu ko yëkkati woon yóbbu ko ca jumaa ja. Fédération bi nag ñoom danoo wax ne sëñ Mbàkke Jaw da doon jëmm joo xam ne membre la woon, waaye membre bu yoroon poste la. Muy koo xam ne liggéeyu sëñ Tuubaa boo ko gis bu ñëwee dana jël engagement jël ca poste, ca poste ba da ciy jëfe xelam ak xalaatam ak dooleem ak alalam, du ci xaar kenn. Fépp fu sëriñ fu dajeem sëñ Tuubaa dajee, sëñ Mbàkke Jaw dana jël poste ca loola. Ñun nag Yàlla dogal na xam nañ ci moom tuuti, ndax Yàlla dogal na lin daa jataayoo ak moom bëriwul ñu ko daa jataayoo ak moom. Ñaare bu toogee lu mat ñetti altine bu ma gisul dana ma woo, yónnee ma paas ne ma ñëwal ñu waxtaan. Saa bu nu ñëwee Cheikh Sarr mii bu ma cay dem li feeg wëccut moom nee na ma fu ma neex mën naa faa dem siyaar ji, waaye saa bu xasee wàcc fii ci la ñuy toog di waxtaane sëriñ bi ak lislaam. Yàlla xam ne ni li may wax caat mii seede la ci, Bintu Faal seede la ci, Soodaloo seede la ci, Omar Diop mii seede la ci. Bu nu wàccee ba reer ba pare fii la ñuy toog, ñoom ñëpp danañ tëri ñu ne fi di waxtaan ba man may mujj bàyyi ko fi dem muy julli ak a jàng. Mu doon koo xam ne li nga xam ne moom lan tagge woon yonent bi, wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi bañ koy tagg tëggunu ko ci ndey, tëggunu ko ci baay, tëggunu ko ci dara, dañ koo tagg ci jikko. Sëñ Mbàkke Jaw xam naa jikkoom ci xawma ay waajuram, mu yor jikko ju rafet, ma mën a seede ne sëñ Mbàkke Jaw ab jullit la, sëñ Mbàkke Jaw asgor la, sëñ Mbàkke Jaw ab murid la, waaye yëmut ci murid, sëñ Mbàkke Jaw murid saadix la. Ndax la sëñ Muntaxa ne Mooy murid saadiq mi ngi ci moom, mooy ku la tooñ nga jéggal ko. Sëñ Mbàkke Jaw mu ne nit def na ko ko mu jéggal la ba pare mel ni defoo ko ko. Kon murid saadiq la. Sëñ Mbàkke Jaw mooy koo xam ne mësumaa toog ak moom ñi waxtaane mbirum àdduna. Te lépp lu ma daa digal la sëñ Daaru Asan Njaay ne woon, sëñ Tuubaa lépp lu ma masaa digal sama njariñal bopp la, waaye njariñam nekku ci. Sëñ Mbàkke Jaw bu masaa toog lépp lu mu daa wax lu jëm ci man sama njariñal bopp la, waaye njariñam nekku ci. Ma wax ne am na benn bis fédération Xidmatul Xadim bii ma am kàddu yu ma ci dégg yu ma wax, ma quitté ci groupe bi, booba journée xasida gaab bi jub, ma quitté ci groupe bi ndax kàddu gu ma naqari. Mooma woo ma ñëw ba ci néegam bii, mu wax ma loo xam ne ca laa dogoo ne benn doomu aadama amatoo maqaamam wax sëñ Mbàkke Njaay lu ko merloo. Ci néegam bii la ma ko wax, ci néegam bi wax na ma fa kàddu yoo xam ne du ma ko nettali, waaye kàddu yooyu ci laa jóge ne amul benn doomu aadama bu am maqaamam waxati sëñ Mbàkke Njaay lu ko merloo. Booba journée xasida gaabu bu deuxième bi moo jóg. Mu mel ne sur fédération bii moom dong dëkk bii bokk na ci dëkk yi gën a néew ay taalibe ci dëkk bi. Dëkk yi gën a néew ay taalibe dëkk bii ci la bokk. Te moom dong moo jël journée xasida bi engagé ko ñaari yoon. Keroog ba mu koy jëlaat booba fédération yi dafa taxaw ak kenn nangu koo jël. Ñu réunion mu ne jox leen ma bis journée xasida bi. Wallahi mu ñaari yoon yi mu ko organisé yëpp amul bu mu ko organisé ci lu mat ñaari weer. Journée xasida bu njëkk bi Agnam lan ko joxoon. Ñu dem ba dugg ci weer bi ko waa Agnam war a jël. Waa Agnam ne ñoom danoo sori, dañuy bañ jël ko ba pare nit ñi ñëwal leen te du leen mën a ñëwal. Ñoom ñu daal di joxe ngant. Journée xasida bi ñu ne boobu moom day jéeg. Sëñ Mbàkke ja woo ma ne ma jox ma ko ci 25 jours. Boobu 25 fan a ci des. Kon ñi koy organiser ak 6 mois, sëñ Mbàkke yow organiser ko ñaari yoon, organiser ko ñaari yoon, ci organiser ko ci benn yoon ci ñaari weer. Ca fa ñëpp àggale journée bi, àggale na ko fa. Ndax li ñëpp def def na ko. Togg nay añ, togg nay ndékki, joxe na ndox, ñëpp sant nañ, jàng nañ ay xasida ba jóge fi. Kon moom dama ne moom gàcce ngaalaama. Mu doonoon koo xam ne journée xasida bii ñu génn yéen li nga rek ca fekkiwu ko. Keroog ban ko jàppee ba ma dugg ci groupe bi ne jàppale ko moo njëkk a dugg ñaan na Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñuy waxtaane ndax feebar bi mbas mi ñëw na, ñuy def journée bi day am ak du am, di waxtaan ci groupe bi àllarba la. Ñuy waxtaan àllarba ba mu yàgg ma dem ci sëñ Modou, sëñ Modou ne ginnaaw foofu la toll, aj leen ko ba feebar bi jàll. Wallahi asim àllarba la bët set di alxames ca guddi ñu tàggee ma ko. Nga xam ne kon moom jëmm la woon joo xam ne mission la doon dox. Damay wax ne comme ni ko sëñ Aliou mi waxe, Badara waxe, wallahi asim dafa am maqaama mu war a am te mënu koo jëf, Yàlla jëfale ko ko ci nii mu jële. Daraja joo xam ne daraja la joo xam ne war na koo am te mënu koo liggéey ci àdduna, Yàlla defal ko ko nii nii mu ko ko defee. Kenn ko ne mën ngaa seede ne bu àjjana ubbi ko sëñ Mbàkke Jaw kenn du ko njëkk àjjana. Ndax lan? Ak jaamu Yàlla may na ko ko, ak taalibeem may na ko ko, ab liggéeyam may na ko ko, ni mu ko ko jële may na ko. Muy jëmm joo xam ne man de ak mu ne am na lum daa warloo ak man. Bi ci mucc bi ma demee nge sama tudd laa am dem, mu yónnee ma daa ak xalima joo xam ne Baye Cheikh Moustapha mii la ab kaamilam yët lan ko yëtoon sëñ Modou. Sëñ Modou ne am na luñ ci war a toppaat, mu yóbbante ma daa ak xalima. Keroog daa ja Naar Faal mii laa ko jox ak xalima ga, yaakaar naa ne altine laa la ko jox. Mu andi ko alxamis mu wàccub liggéey. Keroog 2000 yi ma yóbbante woo, yi ma yónnee woon ne ma da ngénte li dama koo fàtte ba ngay ñëw yónnee ma 2000, 2000 yi faatu na ba pare ma door koo retiré. Kon moom jëmm la joo xam ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa de, waaye liggéeyal na lislaam. Sëñ Muudu Mbàkke nee na li ko ci gën a yéem mooy sëñ Mbàkke Jaw mooy koo xam ne dund na fi ba dund na fii ci dëkk bi ba dem, dund na ci dëkk bi ba dem, maanaam ñu bëree bëri xamuñu sax kan mooy, ñu bëree bëri xamuñu woon kan mooy ab sëriñam. Ngir lan? Dafa nekkoon koo xam ne daa yemale woon yoonu murid yëpp. Xanaa bari na ci keroog ñu ñëw ci dëj bi dan maa laaj.
Kan mooy wasiila sëñ Mbàkke Jaw ci waa fédération bi? Xam ne fédération bi am na ci ñoo xam ne xamul woon sëñ Mbàkke Jaw fan la féete. Ngir lan? Ngir sëñ Tuubaa la jëloon teg ko ci kanamam, di jëfal sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal ba pare fi mu bokk moo ci mënoon. Ñun ñi ñëpp xam nañ ne Ahibaahil Xadim gii ñu bokk kenn mënu ci woon sëñ Mbàkke Jaw. Beneen bi mooy yéen ñii seede ngeen ko, buñ masaa ñëw ci réunion yi lépp luñ fay laaj du leen woo téléphone, da yëkkati alalam joxe ba pare ñëw door leen a wax. Ba ci xasida yi moom dong mooy koo xam ne buñ masaa séddale xasida yi day daal di jël njëgu xasida yi fay ko ñëw. Sëñ Moussa Lo lett na ma nee na bii weesu maa ñëw fekk ko ci gaal gi ne ko xasida yi dama koy wecc ko ndax boo ko bàyyee fii ci gaal nga koy bàyyi sa xaalis du génn. Sëñ Moussa Lo nee na maa jël xasida yi, mooy xasida yi yéen li nga ree, nee na moo ko jël wecc ko. Kon moom ab dayram déggaloon nañ ko, demoon nañ ba jox ko kóolute goo xam ne fu muy dem du leen tàggu, ci bu ñëwee lu mu leen wax ñu d'accord. Su ne xasida yi bu ci ne ba mu koy jël moom dong ñëw ci réunion ba, ci ba mu ko jëlee ba mu ñëwee ba mu leen ko waxee da ngeen ci ànd ak moom. Kon noo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mi mu doon liggéeyal, Yàlla suñu borom dolli ay leeram, ndax ku ne xam na ne ci sahid la dem, ndax koo xam ne da nga koo fekk ci alalam muy liggéey lu mu jox ak njabootam, nga fekk fa jël alalam jël bakkanam, kooku ku ne xam na ne dafa jihaad. Ca danoo wax ne ku sahid, ku faatu ci sahid àjjanaay sa kër. Ci alxuraan wax na ne wa man yaqtalu mu'minan muhammidan fa jasaahu jahannama. Alxuraan wax na ne ku rey ab jullit te tay ko sawaraay sa kër. Kon ñi ko def ñu jàpp leen ak ñu jàpp ñàkk leen a jàpp, yawmal qiyaam suñu borom dana leen lakk. Ca wallaahi al-asiim ñii mu fi nekkaloon ñu gëm yàlla la, waaye noo ngi ñaan daal suñu borom jéggal ko. Man moom da doon sama waay, da doon sama féete, lu baree bari bu ma ci duggee mu génne ma ci lu ma wërta dugg. Loolu moom yaakaar naa caam mii seede na sama diggante ak sëñ Mbàkke Jaw. Saa bu ñëwee Touba dana ñëw sama kër, mais bu ma demee Touba bu ma amee jot danaa dem këram. Moom nag xoolul ma am jot, xoolul ma ñëw, xoolul ma ñàkk ñëw, saa bu demee Touba dana ñëw sama kër. Mooy ki nga xam ne ci fédération bi moo njëkk xam fu sama kër féete. Kon maa ngi koy ñaanal suñ borom jéggal ko te yërëm ko te xaare ko àjjana. Te it ni ko Badara mi waxee, na ñëpp àndandoo ñaan ñi ko def suñ borom niit leen ci nu mu gën a gaawe, ndax mi ngi bëgg a yàgg nag ca mujjul fenn ca da te nag danoo boole ñaar, jël alal jël bakkan. Bu doon alal dong leen jël bàyyil lu fi jëmm ji, alal ji day jeex. Ndax damay wax ne nan bàyyi xel bis bii. Fi may jeexale mooy nan bàyyi xel bu baax a baax bis bii. Bis bii dana ñëw de, kenn ku ne buy ñëw ñaanal mu fekk la ci lu baax. Sun borom day wax ne looy bañ dee fekk la ca bu ca ne ci du yàgg dara. Kenn ku ne ci ñun daan gas am pax ba mu xóot ñu tàbbal lu ci. Bu boobaa nag ña la doon suul buñ la wanee ginnaaw juróom-ñaari jéego buñ ko doxee, malaaka bi day delloo ci sag ruu, ngay dégg seen keppet keppeti dàll yi, nga xam ne say mbokk la fi denc ba wan la ginnaaw di dem. Nga xam ne sa mbokk yooyee ñu nga tàmbalee waxtaane seen adduna, nga tàmbalee jànkonte gi jafe-jafe, lëndamaayu bàmmeel ak xataay ba ak ñaari malaaka ya nga xam ne sëñ Tuubaa nee na seen kàddu gaa rawug dënnu, seen bët yaa rawug melax, lay génn ci seen làmmiñ moo raw ay ferñeent. Cay nag bu yaakaar ne boo faatoo rek jeex na, ëllëg yawmal qiyaam suñ borom dana dajale ñëpp taxawal leen ci benn bis. Bu boobaa kenn ku ci ne danañ gàcc siraat ci kaw jahannama. Kenn ku ci ne boo koy jéggi kam sag leer. Am na ñoo xam ne buñ koy jéggi dañu mel ne athlète, am na ñoo xam ne dañu mel ne naaru góor, am na ñoo xam ne dañu mel ne melax, waaye am na ci lëndëm goo xam ne yàlla nañu ci yàlla musal. Am na ñoo xam ne buñ koy jéggi seenu leer day mel ne lamp yuy maas, lamp yu batterie yi waaj a jeex boole koog di maas, lamp yu batterie yi waaj a jeex boole koog di maas. Bu nee xuy ñu dem, bu nee kamañ ñu taxaw. Mbokk yi, bis bu mat a bàyyi xel a ngoo. Yonent bi nag nee na bis dana ñëw, nit ñëw yowmal xiyaam andi 90 mbuus ak juróom-ñeent yoo xam ne yépp a fees dell ak i bàkkaar. Mbuus boo ciy xool day dem ba fa ba sa bët yem. Nee na ñu ne ko rëng ci place bi, mu ne rëng daanu, jaam bi war a dem sawara. Suñ borom ne malaaka yi dem leen yët ma këyit wële, muy këyit wu ndaw wu tolloo ko loxo.
Ñu bind ca sahaadatu an laa ilaha illa allah. Mu ne kayit wii de borom bàkkaar yu bari yii da daa wax baat bii ciw làmmiñam, gëm ko ci xolam, di ko jëf ci cëram. Ñu jël kayit wu ndawoo teg ko ca beneen balance ba, mu wat 90 mbuus ak juróom-ñeent yëpp, muy laa ilaha illa allah.
La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. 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 Mustafa la ilaha illallah. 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 Rabbana la ilaha illallah.
Jërëjëf. Mu mel ne waxtu wi nu waxoon ne ci la ni ñaan jot na, wax dëgg Yàlla. Kon noo ngi sant ñi fi teew ñëpp, muy tukkulóor yeeg saraxuli yeeg bambara yi ñëpp. Bés bii ku fi ñëw ñun nga fi ñëwal, waaye daal nan bàyyi xel bis bi bu baax a baax, ndax damay wax ne baat boobu day am na sahaaba bu ñëw ci yónnente bi ne ko yow la Yàlla yónni, mu ne ko waaw, mu ne ko dénk ma, mu ne ko na nga fexe ba saw làmmiñ di tooy ci laa ilaha illallah. Kon mbokk yi, baat la boo xam ne nañ koy faral di bari loo. Sëñ Mbàkke Jaw nag bis bii mu génne àdduna, Bintu Faal bu ma dee dégg dana ci joxe seede. Bis bii mu génne àdduna toog nañ fii ci bant bii, mu ne sëñ Mbàkke Njaay man de dégg naa sëñ Sam Mbay ne guddik ajjuma wala bisub ajjuma de ku ci faatu sun borom dana la fexeel. Kon day sëñ Mbàkke Njaay ñun ñëpp nañu àndandoo di ñaan saa bu suñ borom di jël suñu bakkan jël ko ci guddi ajjuma wala bisu ajjuma. Loolu de Bintu Faal toog na fii ba Bintu Faal ne ko sëñ Mbàkke Njaw looy wax nii, mu ne ko ah mënut a ñàkk kat, wallaahi laasim Yàlla xam na ko, ma nga ca dëkk këru dëgg ga, du ma ko wax lu ma waxul. Beneen bi mooy toog nañ fii mu ne moom day léeg-léeg ñuy ñaanal diw naan Yàlla na gudd fan ci wér, waaye sëñ Mbàkke gudd fan te wér de yaakaar naa ngërëmal sëñ Tuubaa ko gën. Gudd fan ngërëmal sëñ Tuubaa ko gën. Ba tey toog nañ fii mu wax ko, loolu moom seen moom a seede, seen mi fi nekkoon dan daa seen seede la ci moom. Mu ne ko daal léeg-léeg ñuy ñaanal ab sëriñ na gudd fan ci wér, daan ne man de damaa dégg sëñ Blaat saa boo nee ko na gudd Yàlla na nga gudd fan mu ne la uhu, waaye boo nee ko Yàlla na nga am ngërëmal sëñ Tuubaa mu ne la amiin. Daan ne sëñ Mbàkke gudd fan ngërëmal sëñ Tuubaa ko gën, loolu day ko dal. Dem na ci guddi ajjuma ci guddutu fan, waaye ku nekk xam na ne làq na ngërëmal sëñ Tuubaa. Yàlla na ko sëñ Tuubaa dimbale teeru ko. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla kàddu yi mënoon naa gën a gudd waaye dafa guddi, waaye noo ngi sant ñoo leen di xamal daal ñaari tànk lañ fi teewal, muy fédération Xidmatul Xadim bi nga xam ne jàmbaar la ci woon ba kenn du ko fàtte, ak daayira Ahibaahil Xadim bi nga xam ne jàmbaar la ci woon kenn du ko fàtte, waaye nag boole koo jiite woon daayira Sëriñ Tuubaa nga xam ne lu ci ne lépp lu mu jiite loola moom da cay dox ba ñëpp xam ne da cay dox. Ba ci réunion bi gaa yi mujj def fii ci association bi ba mu demee Bakel dana jox leen ma poste, ñu jox ko mu topp ci secrétaire bi. Nga xam ne moom fu mu toll day jël ab poste ngir bëgg a liggéey, ca buy liggéey liggéey boobee alalam la, alalam da ciy dugg, amul benn poste bu sëñ Mbàkke Jaw yor ca alalam dugg ci. Daayira bu mu mën a jiite rek man ngaa waat ne daayira boobee war na lu rambol sëñ Mbàkke Jaw alal, ndax da ciy def alalam ca du ko laaj. Kon Yàlla na ko Yàlla dimbale. Sëñ Tuubaa mi taxoon muy liggéey ca mooy koo xam ne wax naa ko léegi sëñ Cheikh Sarr mi, nee naa ko sëñ Mbàkke Jaw mooy koo xam ne doo ko gis mu toog ak loxoy neen, kurus wala alxuraan wala xasida. Saa buñ ma saa en réunion section Tamba bu nu wàcce oto bi mu dem yeesal njàppam ñëw jublu ci xasida yi, du dugg lu yoonam newut, du wax lu yoonam newut, du jëw. Yàlla na ko Yàlla teeru ci teru ko ci àjjana yi gën a kawe, barkeb Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Juróom-ñetti kaamil moom jotaay bii ñu toog fi leen jàngi juróom-ñetti kaamil, kon 10 kaamil jàngal nañ ko Sëriñ Mbàkke Jaw ak mboolem ku ko fekk ak mboolem ku ko fekk. Sëñ Seexuna Mbàkke la ñu jox mu jàng xarnu bi, ñu julli door a jàllale kàddu yi nga xam ne ay kàddu la yu fi war a bàyyi ko, bu ko defee ñu mën a ñaanal leen ko beneen incha allah. Kon bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا قراءة القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمحاسن من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مع الحق مع الأعداء والخلق واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونجنا قبل المنايا عنا من الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعت رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكنا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الصحة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سيدنا بصيانة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخيرة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وهاتنا بهداية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا جنة شفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح Sëñ Mbàkke Jaw, Sëñ Mbàkke Jaw, وإلى أرواح Sëñ Mbàkke Jaw, وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح Sëñ Mbàkke Jaw، جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، إلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله.
Nangu leen ñaan. Amiin, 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 amiin.
الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Cheikh Khadim.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أشرق نور الله وظهر كلام الله وثبت أمر الله ونفذ حكم الله. استعنت بالله وتوكلت على الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. تعظمت بخفي لطف الله وباللطيف صنع الله وبجميل ستر الله وبعظيم ستر الله وبقوة سلطان الله. دخلت في كنف الله وصيت برسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. إليك يا رب العالمين. واهجرني عن القوم سالمين، واهجرني عن القوم سالمين، واهجرني عن القوم سالمين بقدرتك يا قوي يا متين. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا
Amin ya Rabbi. Hakkille mum ndeeƴan kamɓe jolfuɓe. Hay gaamugol hannde hakkilluji mumen njeeyani. Ñaagiɗen Allah ko yo Allah hokku en yiide ɓeeɗo worɓe Serigne Diaw. Yo Allah hollit en haa njiyen ɓe. Jolfuɓe mbi Allah jaaraama, on jaaraama. Ko ni tan woni ko juulɗo waawan banndum. Vraiment ɓe njetti Allah, ɓe mbeltiima e golle mon no feewi. Yo Allah accu dental men haa juuta. Yo Allah accu gilli gonɗi hakkunde men ɗi, gaño waasa heɓde en sago muɗum. Salli ala Muhammadu. Allah jaaraama, on jaaraama banndiraaɓe onon fof. E dow innde jolfuɓe mbiyon jaaraama. Kala keɓɗo ñallude ɗo salminaama, juuraama, yettaama. Yo Allah hokku en kadi hawrude o sahaa mo wuuri. Salli ala Muhammadu.